Loo si wax?
Waaw, seetaan naa ko. Xam nga nag, Yàlla dafa ma dimbali, xale bu ndaw laa. Derby Fass ak Pikine mooy som mag Jules Baldé ak Ousa. Ba Jules di bëre ak Ousa, Gris Bordeaux ñëw daw yëkkati Ousa, yàq làmb boobu la sama derby Fass commencé. Boobu laa xamee luy làmb ak yooyu. Boobu laa dara suivre Gris Bordeaux ba jot Yàlla tey, comprendre na Gris Bordeaux baabooy ma nekkoon xale bu ndaw nekk kaw tribune, xam waaw, di yëngal, di kii, di supporter yooyu, xam na noonu la. Waaye fekkee wu ma si nag lu bëree bëri bëri bëri.
Fekke woo ci lu bëri, mais bëree nga yow ci derby yi.
Waaw, bëri naa si, Yàlla dimbali ma, bëri naa fa trois combats, Yàlla may ma si ndam yi.
Mais bi muy jël sama drapeau.
Boobu guy gi boobu fëgale la bëree.
Fëgal.
Fëgale la bëree. Mais Pikine Fass, coow li ni muy bëree déjà, sa combat Gris Bordeaux bi muy taxaw, ñu bëri dañ ne woon sax Gris warul jël combat boobu, loolu lañ doon wax. Mais bi mu taxawee day ci saa si da nga dégg coow li, parce que Gris Fass la nekk, yow Pikine nga nekk.
Waaw, dama ne alhamdulilah, dama ne man dama yàgg war a dugg Fass sax, wax dëgg Yàlla.
Da nga
Dama war a di dugg Fass, di bëre, di bëre bëri, parce que gis na damaa ñëw, mobilisation bi commencé, xam na gars yi def réunion, xam na kon waa Fass dañ ma war a sant, xam na Fass tasoon na, waaye maa ñëwaat, gars yëpp ñëwaat.
Gars yi dajaloo waat.
Xam na ay Père Tafa Gueye, gars yëpp, xam na kon loolu lañ ci sant Yàlla bu baax a baax.
Et puis dafa bëgg a régler Gris Bordeaux combat ba mu yàqoon contre.
Parce que nee na looloo ko def mbër.
Nee na
looloo ko.
Waaw, loolu laa njëkk a seetaan si làmb nag, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, combat Gris Bordeaux, ma gis Gris Bordeaux benn doon Waaw, ma gis Gris Bordeaux doon benn ponkal bu ñuul, ma ne waaw, kii kan la?
Jules Baldé Ousa.
Affaire yooyu mu doon ponkal, xam nga kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax.
Léegi ngeen dem, yéen ñaar ngeen war a bëri.
Waaw, ñu dem bay bëre.
Nga fas yéene def lan nag? Parce que Pikine ñu ngi lay xaaraan.
Waaw.
Parce que laa namm.
Waaw, bëre daan ñibbi rek.
Ah.
Bëre daan ñibbi, xam nga kon lu ma lay wax, man ak moom ñaari pied droit lañ, xam na day neex, mun naa la 1 minute 30 secondes rek lay doon, ku nekk jëm dem.
1 minute 30 secondes.
Incha Allah.
Ah bon?
1 minute 30 secondes la boy bi wax.
Est-ce que grand bi dina nangu loolu?
Gris.
Gris, jëlal sa micro bi nga wax te Gris.